Ville de Dakar.
Ma ni, c'est-à-dire bu doon
Ci koo xam ni musuloo am benn poste boo xam ni maanaam élection lañ la ko tabbee.
Non, parce que musuma jéem a bokk ci élection.
Ok.
Bi ñu falee ba léegi, 2012, élection wu président Macky Sall la woon. Bi muy defar ay liste député, musuma ko wax dugal ma ci liste, musuma ko wax jox ma poste, musuma ko wax nommé ma fii, parce que man ak moom suñuy rapport teguwul ci loolu. Ya biñ paree élection 2019 yi nag laa ni ñi ñu àndal pare nañ campagne présidentielle yi, nañ leen préparer mairie ville de Dakar la ñuy jëli. Sarax ndongo njaay mbaa mu këf ak dooleem. Comme que am na ñuy wax ni que di jël liggéey bi ñu aakimoo woon di def ay point de presse, parce que il faut Sénégal ñu def xaajale.
Ok.
Koo xam ni dara topp ko, mais sa ñaari chroniqueur nga yor, sa ñaari journaliste, bu ñu xëyee di la tudd, parce que yëf yi ku wax dëgg ca wax rek ca Yàlla tax, mais li ñuy jëm dina ko wane ji. Manœuvre du la ci génne, takk say chaîne nekk ba mu des 2 weer ngay tànqal nit ñi, waaye kaay loolu du la ci génne. Yëf yi du ay waxi kese.
Kan ngay waxal?
Politique ñëpp laay wax.
Kan ngay waxal?
Ñëpp laay wax, commencer par man sama bopp. Yuuxu dina génne fu ñu ko foogewul, parce que ku yaakaar ni que yëfi ay taf yëngal la, am sa ñaari chroniqueur la, boo xëyee benn journal bind la à la une, kii waxal la ci rajo bi, way ñaa ngi ci ginnaaw, yaa ngi nax sa bopp. Loolu gañewul ay élection.
Waaw, mais ba tey nii yaa ngi li ngay wax nii, da nga ko ñemewul wax wala lan la?
Papa Ngagne,
Souvent gis nañu booy attaqué da nga da nga koy def sans gant.
moo tax ma ne la kon Kon war na la jaaxal que may wax ni.
Waaw.
Li may wax ñëpp a ko moom. Waxuma pour kii da nga ni moo tax. Xaw ma lan.
Non, ñëpp mënuñu am seen ay chroniqueur. Ñëpp mënuñu am seen ay.
Ñi ci ëpp.
Non, ñëpp mënuñu ko am.
Ma ne ñi ci ëpp.
Waaw.
Bi ñuy wax ba léegi, xam nga man daaw laa toog fii nii, man ak yow, at ak genn wàll, nga ni ma dañuy supprimer poste maire ville de Dakar. Man la bu fekkee dañ koy supprimer, man Mame Mbaye Niang bokkuma, buñ dee nommé man bugguma, mais bu élection amee mairie ville de Dakar, gisuma lu may teree bokk. Man ak yow sa suñ émission laa ko njëkk a waxee.
Gisuma lu may teree bokk. Loolu moom, loolu tegoo ko ci discipline nu parti, ni discipline nu coalition.
Non, man nee naa la.
Sa yoon ci discipline.
Waxuma ay discipline.
Ah non, dama ne li nga wax.
Déedéet.
Aw ma ku may teree bokk.
Li may wax.
Waaw.
Sama bëgg-bëgg la.
Waaw, loola non, bëgg-bëgg.
Xaaral ma wax la.
Non, bëgg-bëgg ak awma lu may teree bokk bokkul.
Xaaral ma wax la, xaaral ma wax la li may wax.
Non, bokkul ci teggin ci parti aussi.
Non, du question Teggin, non, xool, waxuma waxi parti.
Ak cër. Waxi lan ngay wax?
Xam nga da nga ni man mbooloo moo ma jay.
Waaw.
Ci loolu laa lay tontu, ma ni la li may wax ni du luñ ma jay, lu ñu yàgg mbébét la, lu ñu yàgg préparé la, et buñ demee ba ci kanam nit ñi dinañ xam ni tamit du ay caaxaan. Nee naa la bu fekkee dégg nga olof man nga jàpp li ma lay wax, boo déggul olof, ñi déglu olof nañ laajte sarax ndongo njaay la mbaa mu këf ak dooleem bokk rek dañuy dem, c'est-à-dire naxante wuñu, nëbbante wuñu ci ñun li ñu bëgg. Man gi dégg guma kenn ku ni man damaa bëgg a nekk maire ville de Dakar, mais ñun wax nañ ko, keneen ku bëgg na wax, da nga dégg kenn wax ko.
Waaw, mais man dama jàpp ni ñi ko waxul dañu am courtoisie, dañu am ay teggin. Man loolu laa jàpp rek, ah, ba di déglu président Macky Sall.
Non, ban Ban déglu président Macky Sall?
Man loolu laa jàpp.
Président Macky Sall mooy investir. Non mais attends, président Macky Sall dafa mën a investir 595 parti peut-être mën na dajaloo investir, mais ku ko teg ci ku nekk palais di la wooteel naan la non, président mooy suñu candidat fii, yooyu dootul doxati. En tout cas fii Dakar du fi dox. Fii nii Ndakaaru Njaay, 19 communes yi ñu bokk ñun, loolu du fi dox. Toog palais jël sa téléphone, ñëpp a fa am bureau, ñëpp a fa mën a woote. Woy woy Papa Ngagne, yow Ngor mënoo fa nekk candidat parce que Mame Mbaye mooy suñu candidat, Mame Mbaye mooy candidat président, amul. C'est de la manipulation. Ku yaakaar disqualifier ñenn ñi ci ay manœuvres yooyu, en tout cas tu perds ton temps avec nous.
Alors Mahmoud Saleh nga bëgg a wax toujours, parce que dégg naa bu yàggul nga attaqué ko, c'est-à-dire li ngay wax noonu, toog palais di wax diw nangam nangam en tant que directeur de cabinet.
Papa Papa Ngagne,
Non, attends, attends. C'est-à-dire yow da nga mel ni policier, da nga mel ni policier ci biir APR, c'est-à-dire yow ñëpp ngay attaqué.
Non. Attaqué wu ma.
Si.
Attaqué wu ma kenn, attaqué wu ma kenn, attaqué wu ma kenn. Opposition bi kon ñoom tamit nee nañ man rek maa leen attaqué, mais am naa droit wax sama xalaat. Man nee naa la ragaluma. Bu ma bëggoon a tudd tur, dama lay tudd tur ak fonction.
Ah non, mais xam nga aussi booy wax ak ñun.
Du ñu xaar aussi du ñu xaar nga wax ñu ba jaar ci ñu doog a comprendre li ngay bëgg a wax.
Mais palais du Non, mais Moo tax man la
Soo ñu bëggee wax ni ñu doo toog palais rek naan noo doo lan nga bëgg
Mais bari na ñu ko fay def palais kay. Palais kay, président au minimum am na 40 conseillers. Man sama bopp ma bokk ci. Donc li may wax, bu ma amoon firnde mu wóor ma ni diw la wala diw la, dama naan la diw la. Mais dama ni ku ci teg ku yaakaar ci loolu naan président na ma wooteel fii ay non, dem leen yéen waxal la ma li nit boo bëggee dara da nga koy wax. Doxe ko, taxawee ko. Loolu mooy assumer. Loolu mooy respecter ñi nga àndal, loolu mooy respecter ñi ngay waxal. Mais di jaar ci suuf, di jéem a lijjanti, di jéem a def li.
Toujours toujours ci seen biir la, toujours yéen neen la.
Réew mi fi mu Waaw, mais mën na nekk suñu biir comme mën na nekk ci biti.
Toujours ci seen biir la.
Non, bari na ci biti, bari na ci opposition bi.
Non, opposition bi amuñu benn intérêt di leen manipuler wala ñuy expliquer wala ñuy wax.
Non. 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 Pas di ñu manipuler, non.
Waaw. Manipulation yooyu ngay wax moom ci seen biir la.
Non. Mais yàgg na ci am, mooy ko du commencé loolu nga ubbee waxtaan bi. Comment complot nañ la fi kay mooy manipulation.
Non, man waxuma complot. Yow yaa ko wax.
Waaw, mais affaire Prodac nga wax.
Waaw, mais man waxuma complot.
Mais ki ko njëkk a leeral du yow yaa toog moom mu nekk directeur Prodac, nga ni ko ndax li ñuy wax am na, mun la Papa Ngagne amul rapport, 29 milliards yi ñuy wax mi ngi foofu, man ci laay liggéey. Boobu nga ko waroon leeral. Kooku waru fi woon jóge ca waxoo ko jox ma certificat, xaw ma numéro compte ak somme bi, xaalis bi fan la jaar. Ko kay sénégalais la.
D'accord.
Toog na wax la.
Alors ci ay
Donc lu ci bari yu mel noonu lay demee.
Ci critique yi nga doon def jëmale ko ci Mahmoud Saleh, yaa ngi ci ba léegi ci nomination, juste après sa nomination. Est-ce que loolu aussi nekkul loo xam ni maanaam teg dënn président la ci ni ma mën a waxee, parce que koo xam ni def na nomination nga ciy indiloo ci expliquer ak yooyu, est-ce que comportement yooyu yaakaar nga ni yu correct la aussi?
Papa Ngagne, dama ci cabinet président laa bokk ba léegi. Li ngay wax ni bu fekkoon ci gouvernement bi la, ma tontu la. Gis nga ni mu amee solidarité gouvernementale, li tax tey ma mën a toog nga ni ma ministre sàngam man la xamul dara, c'est parce que bokkuma, je suis pas régi par cette solidarité là, parce que bokkuma ci. Ku ma ci song suba doo ma régler sa problème. Mais ci cabinet président laa bokk.
Mais kon Donc dootoo ci waxati ci loolu. Loolu nga bëgg wax.
Non, li ma ci wax Non, li ma ci waxoon, wax naa ko ci ba pare.
Waaw.
Du ma ci changer dara, yokkuma ci dara, wàññiwuma ci dara, parce que jàpp ma ni sax wax naa ci lu am problème.
Non, waxoon nga ci pour yàq rek quand même.
Mais Waaw, mais non.
C'était pour saboter, pour yàq.
Man bu ma Man bu ma jógee pour dama moo man déjà benn du ma yàqkat, ñaar.
C'était pour saboter. Non, passé wul yàqkat loolu. Par exemple loolu opposition bi lañ doon xaar ñu taxawee noonu, ñu waxee noonu.
Non, non, non.
Par exemple ñëw pour critiquer nomination Mahmoud Saleh, pour wax nangam nangam, wax ni par exemple hiérarchie bi la bokk wala nangam, mais yooyu ci opposition bi lañ ko gënoon xaar que ci yow.
Mais opposition bi ñoo ko wax, man mosoo ma dégg ma wax loolu.
Non, yow nga wax pire que ça yow aussi. Bul wax loolu.
Lan laa wax, Papa Ngagne?
Lan nga wax lu yow nga wax lu gën a graaw loolu?
Non, mais wax ma lan laa wax.
Mais lan nga wax lu dul fii ku nekk ku ñu jànga nit ku ne fa mu jànge nit ñi xam nañ ko wax.
Déedéet. Non, non. Déggoo
Dugg nga ci détails yu gën a graaw yooyu itam.
Déedéet. Déedéet, déedéet.
Mame Mbaye, soo ko mënee assumer nga assumer ko, soo ko mënul ñu avancer ci leneen.
Papa Ngagne, Papa Ngagne, nee naa la man li ma wax wàññiwu ma ci dara, yokkuma ci dara.
Voilà.
Li tax du ma ci mën a xóot, nee naa la ci cabinet président laa bokk ba léegi.
Ok.
Cër boobu moom rek laa ko jox.
Ok.
Ak li ma ci bokk, dinaa respecter quand même ñi may liggéeyal.
Ok.
Naa leen jox cër. Mais bu wax sa xalaat jotee, man du ma wax pour yàq. Et nee naa la Non, déedéet.
Non, mais lii moom pour yàq la woon.
Man nee naa la musuma wax ñu weddi ma.
Si. Waaw.
Loolu doy na firnde nag. Bu ma nee Papa Ngagne moo jël costume bi, wallahi azim, balaa may wax Papa Ngagne moo jël costume bi, soit jox nañ ma wax, am naa firnde ni Papa Ngagne moo jël costume bi. Loo xam ne bu ma samay moroom laajee, du ma am lu ma ci teg.
D'accord. Ok. Ok. Kon Mame Mbaye, bi nga koy wax ci Idrissa Seck, chèque yi xaalis bi moo ko moom, moo ko def banque nangam, lépp noonu la demee woon. Bi nga koy expliquer, bi nga koy accuser de voilà quoi, de kenn mënul comprendre.
Accusé wu ma ko dara, dafa def ay déclaration nit ñi ay sàcc lañ. Ma def ay déclaration, ba ma waxee ba léegi kenn tontuwu ma.
Non, c'est-à-dire bi ngay wax ak argument yi nga yoroon.
Waaw.
Loolu moo am ba tey que ni Idrissa Seck dafa luubal xaalisu réew mi.
Mais attends, est-ce que déedéet, defal ndànk.
Non, attends, attends, attends.
Mais Papa Ngagne, léegi pourquoi yow nga bëgg a tontu ci loo xam ni man ba ma ko waxee ñoom tontu wuñu?
Mame Mbaye. Waaw. Non mais attends. Non, yaa ma ni.
Waaw.
Loo wax. Bu firnde yi wóor nga.
Man lu ma wax indi naa ci firnde, waaw.
Waaw, loolu laa lay wax ni.
Da nga mës a dégg ñu ni samay firnde baaxul.
Loolu non non, waxuma loolu de. Non, dama bëgg yow nga wax ak Séné, parce que tey Idrissa camp bi dafa changé.
Mais attends.
Camp bi dafa changé tey.
Man li ma mas a wax ci moom yëpp, toog naa encore une fois, xëy na da nga maa déglootul rek.
Non, man xoolal, Man sëñ bi.
Ma ni la man changé wu ma. Man Papa Ngagne du ma nit kuy wax di dellu gannaaw ci ay wax wala di changé wax.
Kon wax
Circonstance du ma tax a wax.
Mooy. bokk na ci lu ñi nga xam ne dañu luubal alalu réew mi, moom Idrissa Seck.
Mooy li may wax tey. May wax tey.
Loolu yaa ngi koy wax ba tey.
Mais attends, maa ko waxoon kay. Kon kay da nga ma dégg ma ni waxatuma ko. Maa ko waxoon. Boo ko bëggee fàttali nit ñi, demal nga jël. Man ak Aïssatou Diop Fall ñoo ko jël. Am na ñu koy def, am na ñoo xam ne loolu lañ def liggéey defe ni dama ci am gàcce. Maa ko wax. C'est-à-dire man awma problème mu dellu si ci lu ma waxoon. Xam nga problème mu lan laa am? Problème mu li nga wax ni amul, li nga wax ni tegoo ko ci dëgg. Problème boobu laay am. C'est-à-dire loolu moom mooy indil problème de conscience.
Mais doo am problème de conscience ci ki nga xam ne da nga ko accuser loolu yépp?
Non.
Tey Non.
Du ma accuser. Déedéet.
Non, donc kon lan nga?
Accuser mooy waxal nit lu mu deful.
Non, même accusation mën na am, présomption mën na am.
Déedéet.
Non, attends, attends. Ça kon li nga ko def, nu mu tudd?
Papa Ngagne.
Non, nu mu tudd, nu mu tudd?
Papa Ngagne.
Mais nu mu tudd?
Tontu la tudd. Nit ku ni man boo ma nee ma tey jii nii, boo nee ma maa luubal xaalisu Prodac, ma ne la am nga ci firnde. Dama boo nee maa luubal xaalisu Prodac, parce que ay procès yu bari am nañ ci. Loolu la ñuy njëkk a def, dañuy dem tribunal, nga wax ma fan nga teg. Mais man bu ma xamee ni que yaa luubal dara, man dama naan Papa Ngagne yaa luubal xaalisu TFM bi. Boo nee déedéet, man la déet, xaalis bi fii nga ko denc. Nga ni déedéet, man la déet, lii nga ci jënd. Nga ni déet, man la chèque bii nga ci signé. Man balaa ma laa jiiñ, dinaa fexe ba am loolu, parce que àqu jiiñ la loo deful laay daw. Dawuma ci nit ñi naan waxul dëgg. Non, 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 sama diggante ak Yàlla laa ciy xool.
Léegi Mame Mbaye, donc amoo problème mu conscience ci kooku nga xam ne dafa jël alalu réew mi, comme ni nga ko waxee woon, dugal ko ci ay banque, moom Idrissa Seck. Tey sa mentor, sa président de la République jël ko, am fu mu ko teg ci réew mi, mu yor fa ndombo tànk. Loolu amoo ci yow problème conscience, amoo ci dara loo xam ni?
Mais man ak yow ñoo toog fii, ma ne la réew mi ci li mu jëm ñëpp lañ soxla.
Moo xam ngay sàcc, moo xam nga jub, moo xam nga dëng, moo xam nangam.
Déedéet, dama ne la déedéet. Ak loo ko Mais déglu Déglu ma, déglu ma.
Non, attends, attends, attends. Non, nañu d'accord ci loolu.
Du Waaw, ma déglu ma.
Ñëpp la ñu soxla. Moo xam nga nekk bandi la.
Mais déglu ma.
Waaw.
Déglu ma, ma wax la.
Ok.
Man li may wax mën naa ko expliquer.
Ok.
Man ak yow ñoo toog fii. Ma ne la Covid bi ci ëllëgu àddina bi dara ay ci ay jafe-jafe la. Li gën ci président de la République mooy mu dajale ñëpp. Idrissa lan la tekki ci réew mi? Du man. Bu fekkoon man la maa koy joxe, kon du am li mu am. C'est-à-dire pourcentage bi muy représenté ci électeurs sénégalais yi du man. Bu fekkoon ni que man samay pexe mën naa jub, lépp lu mu mën def naa ko pour mu bañ ko am. Mais ay sénégalais ñoo ko wóolu. Léegi yow nga ni bëgg ni da ngay defar réew mi, da nga bëgg réew mi dal, da nga bëgg, parce que ci ay jafe-jafe lañ jëm, bu ñëpp àndul musiba mën naa am. Après ma nga def ni man mën naa nangu ñu koy génne def fële. Non, mais idée bi ma amoon ci moom, xam nga kañ nga may mën a wax Mame Mbaye li ngay wax nii teguwul fenn. Suba ma ne la man ama ma ànd naa ak Idrissa, maa ngi dem defi lii, wala topp naa damay jéem a teg. Non, mais réew mi lañ jiital. Ki ko jiite ba léegi Macky Sall la tudd. Man Macky Sall laa waxoon ni que nañ ko voteel.
Non, yow Idrissa da ngeen bari histoire sax.
Non, bariwul histoire.
Non, histoire mooy li ma bëgg a wax mooy ba ngeen bari jaar-jaar.
Man ci Idrissa laa njëkk a milité.
parce que Voilà.
Ci Idrissa laa njëkk a milité.
Loolu laa bëggoon mu leer.
Bu fekkee ni que problème mu nit ak nit la rek.
Waaw.
Man ku naw gis-gisam laa.
Waaw.
Loolu moo ma taxoon ànd ak moom. Doxalin bi nag ànduma ci.
C'est-à-dire ñàkk a jubam.
Doxalin bi.
Mooy li nga wax quand même ni jubul.
Nañ jàpp ni nañ.
Non.
Nañ wax ni ko doxalin bi.
Mooy ñàkk a jubam nga bëgg a wax.
Nañ wax doxalin bi rek. Yow bu la neexee nga wax lool, mais man nga bàyyi ma wax doxalin bi. Doxalin bi xëy na moo tax ñu tàqali ko. Mais ndax te am mën na dara, ndax tekki na dara, ndax représenté na dara ci réew mi, kooku mais quand même nee naa la bu fekkoon man maa koy joxe, xëy na du ma ko jox. Mais sénégalais yi quand même, mais ñoo ko wóolu. 200 sénégalais yoo jël, 23, 21 yi, 22 yi bëgg nañ mu jiite leen.
D'accord. Léegi monsieur le ministre, junjung wax nga léegi ville de Dakar. Nga wax ni candidat nga, mais mën nga ma wax.